Mbokk internet Lutte TV, Omar, ni nga ko waxee rek, tey la mardi 9 février 2021, ñu ñëw ak yéen seen kaay.
Noonu la demee. Journal bu suñu làmb la ñu koy daal di ubbee, mu daal di ñëw ak ñun ci ñaan ñi nga xamante ne nii, Boucar, seen combat keroog ba ñu koy njëkk a taxawal, yaakaar nañu ne boobu ba tey sax làmb ju mel noonu amagu fi. Moom la ñu tuddee woon le combat du siècle, Modou Lo ak Balla Gaye numéro 2. Journal bi ñëwaat nag ci ñoom ñaar ci ay titre, daal di ne Modou Lo plus titré que Balla Gaye numéro 2.
Waaw, Modou Lo plus titré que Balla Gaye 2, loolu la journal sunu lamb, Omar, titré rek si ñaari champion, ñaari ndaanaan yoo xamante ni tey ku si nekk tey marqué nga sa empreinte, ku si nekk nga tey prouvé nga ne que ne champion nga tey. Ku si nekk tey yaakaar naa ne du nga si lamb wane jëm fu la fayda tey ba am titre roi des arènes. Moo tax tey journal bi maanaam tey ànd leen rek ñoom ñaar, mu mel rek dañ nekk en confrontation si wàllu titre nag la andi seen confrontation fi mu toll nii. Yaakaar naa ne moo tax journal bi jàpp ne Modou Lo il est plus titré que, parce que tey am na quatre titres yoo xamante ni tey Balla Gaye 2 am 3.
Am na lu am solo lu mu am, nekk na roi des arènes, nekk na itamit meilleur du ñaari yoon meilleur lutteur AMPS, daal di jël CAF CLAF, mu nekk loo xamante ne ni lu am solo la. Moom Balla Gaye numéro 2 itamit jël na CLAF, nekk na roi des arènes. Mu mel ni rek Modou Lo moom moo ko xaw a dépassé ci ay titre. Waaye ba tey, Boucar Ndour, ci journal bi nga xamante ne ni moom mooy journal bu suñu làmb, dafa daal di fësal Ama Baldé ak Boy Niang numéro 2, ñu nekk ñaari ndawu làmb yoo xamante ne ñoo bokk ci benn gox bi ñu dëkk. Ñoom ñaar ñëpp, ku ci nekk da ngaa juddu fekk ngemb li ci sa kër, sa baay nekkoon mbër, nga dem ba doon mbër yow itam.
Waaw, nga dem ba doon mbër yow tamit. Waaye te li ñu naan ne doomu mbër jàngal bëri rek, ñaari mbër yi tey moom la ñu appliqué, Omar, muy kii di Ama Baldé ak Boy Niang. Boy Niang nag, yaakaar naa ne tey kenn du ko dootu ko présenté si wàllu lamb, parce que boo nee Boy Niang rek ñu ne le bourreau de Sa Thiès, de Baye Mandione, de Garga rek, yaakaar naa ne loolu rek maanaam doy na woy. Waaye tamit ki mu ki ñu koy ki tamit keneen ki nga xamante ni tey mu ngi ci wétam, nekk doomu Pikine di Ama Baldé, nekk l'héritier du champion bi nga xamante ni tey moo di Falaye Baldé, def 137 combats. Omar, loolu yaakaar naa ne tey ku sa baay def si lamb, tey nga ñëw tey à 9 ans nga ngay bëri combat royal, yaakaar naa ne tey wàccoo nga ak lamb. Waaye nag yaakaar naa ne ba tey rek ni ñu ko mën a waxee rek, maanaam tey il reste beaucoup de chemin à faire pour ñaari champion yooyu, Omar.
Boucar, ñaari xale lañ yoo xamante ne ni ay champion lañu, ndax te déglu naa keroog benn mag mu ne moom fekkee ne bu Moustapha Gueye di bëre ak Dégol mbapat, te Dégol moo ko daanoon. Te Ama Baldé, mag ñu bëri bu ñu ko joxee bopp ci làmb, papa ma tax, ndax nee nañu li papaam def ci làmb, Ama Baldé gis nañ ko ci yoon boobu noonu.